نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne tey noo ngi toll ci juróom-benneelu ponk ci ponk yi ngëm Yàlla, te mooy gëm ab dogal ba nga xam ne yiw la ak bi nga xam ne aw ay la. Jël na ci Abi Darda radiyallahu anhu, mu jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jaam bi du am dëgg-dëgg ngëm Yàlla li feeg demul ba xam ne lépp lu ko jot naru ko woon a moy, lépp lu ko moy naru ko woon a jot. Gëm dogal dafay làmboo ñeenti tolluwaay yoo xam ne Alquran tegtale na ko, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ko. Tolluwaay bu njëkk bi mooy jaam bi gëm xam-xam suñu Borom tabaraka wa taala bi nga xam ne jiitu na lépp, xam na lépp njëkk muy nekk, xam na bu nekkee na muy nekkee ci anam ga muy nekkee. Wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Kulli shay'in dugal na la amagut ak li amoon ak li am nii, li weesu ak li teew ak li ñëw, lépp xam-xam suñu Borom la. Wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Xam-xam boobu azali la, mooy amul fu mu tàmbalee, te itam jiitu na mboolem mbindeef yi. Suñu Borom tabaraka wa taala xam na lépp. Loolu dafa dugg ci biir xam-xamam bu yaatu. Wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Yàlla peeg na, wër na ndomba lépp lu mën a doon, xam-xam bu wër na. Qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Xam-xam suñu Borom tabaraka wa taala njuumte nekku ca, njort nekku ca. Xam-xamam peeg na lépp, amul dara lu ko génn. Xam-xam ak réer jiitu ko, te xam-xam bindéef yi moom ak réer ko doon jiitu. Loo gis nit xam ko rek, am na jamono boo xam ne xamu ko woon. Ndax Borom bi nee na bi ngeen ñëw ci àdduna xamu leen dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Yàlla moo leen génne seen biir yaay yi ngeen juddu, xamu leen dara, la ko wax. Waaye defal na leen nag jumtukaay yi ñuy xamee. Wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afida. Defal na leen ab dégg, defal leen ak gis, defal leen ay xel ak i xol yoo xam ne mën naa fas li nga xam ne moom ngeen gëm, la'allakum tashkurun. Tolluwaay ñaareel bi ci gëm ab dogal mooy jaam bi gëm nag ne lépp luy xew, suñu Borom tabaraka wa taala bind na ko ba noppi. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samai wal ard, inna zalika fi kitab, inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allahi yasir. Jaam bi xam ne suñu Borom tabaraka wa taala mbooleem lu nekk ci asamaan ak suuf xam na ko, te itam loolee ñu ngi ci ab téere muy lawhul mahfuus. Mu ne loolu nag lu jàpp ni suñu Borom tabaraka wa taala. Tolluwaay ñetteel bi itam ci gëm ab dogal mooy nga xam ne coobare suñu Borom tabaraka wa taala ak nammeelam day wéy ci lépp lu mën a doon. Lu ko soob loola nekk, lu ko soobul lu nekk. Loolu mooy aw doxalinam ci àdduna bi ak ci bindeefam yi ci ak xelam. Moo xam xam nañ secret ba tax loola nekk wala xamuñu ko. Secret ba tax lii nekkut, xam nañ ko wala xamuñu ko. Waaye loolu lépp suñu Borom tabaraka wa taala ci xelam, ci coobareem la koy def. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nee na mbir moom su nammee dara day wax loola nekkal rek, mu daal di nekk. Tolluwaay ñeenteel bi mooy ñu xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo bind lépp. Luy am lu nekk fekk ne bindoon na, moo ko dogal Min kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Lépp lu am, suñu borom moo ko amal, te itam moo ko saytu boppam. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Te lu mën a doon itam da ko wutal ab dogal, waxtu mu war a am, fu muy amee, bu amee nu muy toll, loolu lépp suñu borom tabaraka wa taala nattale ko. Dogal suñu borom moom tabaraka wa taala nga xam ne ëmb na ab xam-xamam, ëmb na bind gi mu ko bind, ëmb na coobare jam ca am, ëmb na amal gi koy amal. Loolu nag du tax mu nekk aw lay ci jaam yi ñuy wuuteeg sharia, di wuuteeg ndigal Yàlla, bu ñu waxee ñu ne Yàlla ko dogal ci man. Waaye loolu day tekki matu xam-xam suñu borom tabaraka wa taala ak kattanam ci lépp. Kon daganul nit ki bëgg a sukkandiku ci dogal di mooy Yàlla. Suñu waxee ne Yàlla dogal, ne naa mooy Yàlla, ndax kii mooy Yàlla, tàbbi gi muy tàbbi ci mooy ak nameelu boppam la, gannaaw ba ca nameelu suñu borom jiitu. Moo tax borom bi di tontu ñi nga xam ne dañuy wax ne law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay wa qala allazina asraku, ñi nga xam ne dañuy bokkaale, nee na dañ naan bu sooboon Yàlla, lii nuy jaamu te du Yàlla duñ ko jaamu, noog suñu baay yi. Wala haramna min dunihi min shay, te duñu araamal dara. Suñu borom ne kazalika fa'ala allazina min qablihim, ñi leen fi jiitu woon noonu lañ doon def, loolu lañ doon wax. Fa hal ala rusuli illa al balaaghul mubin. Gëm ab dogal nag sew sew bu xóot daf cee nekk, ba tax na ñu bare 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 ci dañuy tarxiise, ndax ànd ak xam-xam suñu borom tabaraka wa taala ci lépp ak coobareem ak nameelam, loolu dàqonte wut ak nit nekk koo xam ne moom la ñuy laaj ëllëg ay jëfam yu rafet ak yu ñaaw. Ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa may nit ci am xelam mu mën a am coobare, mën a am bëgg-bëgg boo xam ne mën na ca jëfandiku nu mu ko soobee, waaye ci suufu coobare suñu borom tabaraka wa taala. Ndax lu doomu aadama yi def rek, suñu borom tabaraka wa taala bu ko sooboon loolu du am, ndax mën na ko fab, am na kattan ci mën a dox diggante ak loolu. Waaye may gi may doomu aadama sañ-sañ ci boppam, moo tax bu jàggee lu mu yëkkati tam ñaaw rek mu daal ciy tibb daal fàq loola. Kon boobaa may ko nan ko may mën na ko kon. Moo tax borom ne man jaa bil hasana, baatu jaa ci nga xam ne kon nit ki mën naa indi lu baax, fa lahu ashru amsaaliha, nee na daa ko fay fukki lool. Wa man jaa bis sayyi'a, nit ki mën naa indi lu ñaaw, moo ko indi boppam, falaa yujzaa illa mislaha, kenn du ko fay lu dul la mu def, wa hum laa yuzlamuun. Borom bi dana wax ne liman shaa minkum, gis nga shaa, kon doomu aadama am na machia, am na lu koy soob. Liman shaa minkum an yastaqim, ku mu soob ci yéen mu jub, waaye wa maa tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Jub googu nag du leen mën a soob lu may dafa fekk ne itam nag soob na suñu borom tabaraka wa taala, ndax boo bëggoon a jub, bu neexee Yàlla mu dëngal la, teel la jub. Kon boo jubee mu bàyyi la nga jub, kon loola ci coobare. Boo bëggee dëng it, bu ko neexoon mu téye la doo dëng, bu la bàyyee nga dëng, kon day mel ne ci coobare la, waaye nag jox na la sañ-sañ, bu la neexee dëng, bu la neexee itam jaar ci yoonu jub. Borom bi ne wa man araada, gis nga araada, doomu aadama am na iraada. Wa man araada al axira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Nee na ku namm àllaaxira, xam nga yow yaa décidé ne àllaaxira tey bëgg na maa texe, jëf jëfi àllaaxira, te mooy jaamu suñu borom tabaraka wa taala ci lu mu la digal, bu mu doon loo fent, nga defe ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te itam mu sell Yàlla rek tax nga def ko, loolu mooy jëfi àllaaxira. Jëfi àllaaxira ñett yooyu lay boole: na doon lu mu la digal, na nga ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te na Yàlla rek tax nga def ko, bu ci dugal ngistal. Fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Gis nga baatu araada bi, doomu aadama am na iraada. Waxaat ne minkum man yuridu dunya, man yurid, am na ci yéen ñoo xam ne àdduna lañ nam, àdduna lañ bëgg, seen programme bépp àdduna la. Waaye wa minkum man yuridu al-axira, am na ci yéen itam ñu bëgg àllaaxira. Loolu kon tegtal la ci ne doomu aadama am na iraada boppam. Waaye iraada ba nag ci suufu iraada suñu borom la, waaye amul iraada boo xam ne bu koy def suñu borom mënu ca dara, déedéet. Mi ngi mel ni ci këram léeg-léeg waa kër ga war na leen def loo xam ne mënoon na ko tere, waaye yëg na ko da cee yëg na ko cee mu ca dara. Kon li fi tekki day mel ne bu la neexee nga ne moo leen ko digal, moo ci digal waaye mënoon na ko fànq. Waaye kon bu boobaa sañ-sañ bañ amoon ak liberté ba dootul amati. Gannaaw ñeenti tolluwaay yooyu nga Nga xam ne kon danañ mën a xam ne gëm ab dogal mooy jaam bi gëm ne lépp luy xew Yàlla xam na, ndax Yàlla da dul koo xam ne mbir mi day xew ba noppi mu naan ndekete, ndekete, ndekete diw mi du texe, ndekete diw mi sawara la jëm. Avant loolu Yàlla xam na. Te loolu moo tax mu daan misaal ci mbirum doomu aadama, même jàngalekat bi jàngale rek, donc yi muy jàngal avant ñuy def examen, daanaka bu ko neexee wax ñi admet ñu am. Ndax ñooñu bu boobu buñ admis ndax moo leen tax nga admet, ndax moo leen tax a leen déedéet. Mais xam na leen ci biir ni ñu nekk ci classe bi, ni ñuy comporté woo, ni ñuy tontoon laaj, seen devoir yi ñuy bind, yooyu yëpp mën na cee sukkandiku xam ñii jàll ak ñi dul jàll. Loolu dafa ko ne maître kat yow la diw jàll, kon diw jàll moo ko daan rek. Ah, déedéet. Ndey doomu aadama nag moo mën a xam ci doomu aadama yi muy fréquenté, ay nit ñi jaxasoo rek, daanaka mën nga leen a évaluer, wax ñi ci baax ak fa ñu mujj, mën nga see natt lu bare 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 loo xam ne lu ci bari du. Ndey doomu aadama nag moo mën a xam loolu ci moroomi doomu aadama, rawatina suñu borom, alaa ya'lamu man xalaq, alaa ya'lamu man xalaq, wa huwa latiiful xabiir. Ndax ci bind moom am na dara lu koy ump ci ñi mu bind, fañ war a mujj ëllëg lépp xam na ko. Jox na la ñaar woo mën a jaar yoon njub, imma shakiran wa imma kafura. Inna hadaynaahu sabil, imma shakiran wa imma kafura. Benn mu sant Yàlla jaar ci yoonu njub bi, wala mu xar jaar ci yoonu dëng. Lu mu ca nar a def suñu borom tabaraka wa taala moom xam na résultat, waaye joxoon na ko itam man-man bu bëggee jubbanti mu jubbanti, bu bëggee dëng dëng. Fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kon aadama am na machi'a boppam. Li la koy xam mooy fii ñu dund ci àdduna, bu séenee ab séebu di tàkk fee, ker garab nekk fee, ca ker garab ga rek toog, du dem dugg ci séebu ba. Lu tax dugg ci séebu ba ne Yàlla ko ci dugg, Yàlla dogal ne daal dugg ci séebu bi, du ko def. Ci ker garab ga lay toog. Kon noonu muy moytoo ci àdduna lépp lu koy lor, di jéem a xëcc lépp lu koy jariñ, noonu itam nag la war a jëfandikoo am xelam. Li ko suñu borom wax muy mësale yawmal xiyaam, mu jaar ca loola, la fay lore mu wattandiku loola. Waaye nekk ci li Yàlla tere, defoo li Yàlla digle, bu ñu waxee nga ne Yàlla dogal na lii lay def, Yàlla dogal na man damay dem. Ah, te ci àdduna moom toogoo rek ne Yàlla dogal na man damay ñàkk. Foo toll yaa ngi kër kër pour dara, te Yàlla dogal na man Yàlla moo dogal damay ñàkk, du ma am dara. Kon nag yenn yi moom seytaane moo koy rafetal ne fa zayyana lahum seytaanu a'maalahum. Doomu aadama day nekk ci naka su dul noonu, seytaane dañu ko rafetal ne ko nekkal ci li nga nekk rek, loolu moom Yàlla moo ko dogal ci yow. Gëm dogal li muy def ci jaam bi ko gëm bari na lool. La ci jiitu mooy su musiba xewee, am lu ko dal lu metti, day am lu wóor ne lii amul woon dara lu ko mën a fànq. Du am dara lu ci rëccu, du naan bu ma defoon nangam wala ma defoon nangam kon lii du ma dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dara xewee bu leen naan bu ma defoon nii wala bu ma defoon naa, nee rek qaddara Allahu wa ma shaa faal. Lii de Yàlla moo ko dogal, lu ko soob moom mooy am, nan dara na leen. Ñaareel ba, bu amee aw yiw, am alal, am xam-xam, am jàmm, bu rëy rëy di wane ne moo ko may boppam, du wax la Xaaruuna waxoon ne innamaa uutiituhu alaa ilmin, lii ma am man Yàlla joxuma ko, sama xam-xam moo ko jox. Ki gëm dogal wax loolu, lépp da koy delloo ci suñu borom tabaraka wa taala. Ndax kat borom bi ne maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabraha. Nee na musiba bu xew ci kaw suuf wala mu dal ci seen bakkan yi, bindoon naa ko lu jiitu ñu koy feeñal, lu jiitu muy am. Inna zalika ala Allahi yasir, loolu yomb Yàlla. Likay laa ta'saw alaa maa faatakum, ngir ngeen di bañ am naqar wu metti ci lu leen rëcc. Sa alal du réer, sa alal du lakk, wala lu ñàkk ko, bul ci am naqar wu ëpp. Gëmal ne loolu Yàlla moo ko dogal. Wala tafrahu bimaa aataakum, bu leen bég mbégte mu am ci lu ngeen am bay bew, jàppal ne loola Yàlla moo leen ko sédd, waaye mayoo ko sa bopp. Wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Équilibre boobu moom la ñu dogal di am. Bu amee lu metti lu ko dal, du ko naqar naqar bu ëpp. Dana yëg aw tiis la, waaye du ko naqar, ndax tiis ak naqar lu bokk. Da ngay dégg loolu ñu faatu ñu naan ñu ngi am naqar ak tiis, di leen tàggee naqar kenn waru ko wax, ñi ngi am tiis rek lañ war. Tiis mooy lu metti, metti ci bakkan ak xusn. Waaye nag naqar moom mooy a soxt. Naqar kon da ngay mere ka koy naqar. Naqar moom fu mu amee rek nga mere ko naqar. Kon naqar jullit boobu ko waaye ridaa la war a am, ngërëm la war a am ci lu suñu borom dogal. Donte nag diis na, waaye mu ñaan Yàlla mu may ko mën bu muñ. Rabbana afrigh alayna sabran lay ñaan Yàlla, Yàlla mu sotti ak muñ, waaye du naqarlu dogal bi Yàlla. Ñetteel bi Gëm Yàlla, bu ko musiba dalee, te xam ne ci suñu borom tabaraka wa taala la jógee, xam ne lii suñu borom dafa ciy nattu, loola da koy gën a dolli ak muñ. Waaye day weesu nga nekk ci ridaa. Ridaa mooy gërëm lii Yàlla def, ndax kat musiba bi ko dal, ndax xam ne lépp ci xam-xamu suñu borom, suñu borom moo koy xool, mi ngi sàmm mbiram. Bu muñee lépp mu soppee ko aw yiw. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ki gën a tar nattu ci nit ñi mooy yonent yi. Yàlla ku la ko gën a jege rek moom la gën a natt. Mu ne topp ci ñu baax ne summa al amsal fal amsal, ku la ëpp cër ci Yàlla moo lay ëpp natt ci suñu borom tabaraka wa taala. Ñeenteel ba, ki gëm Yàlla, gëm ab dogal, su amee aw yiw day sant suñu borom tabaraka wa taala, comme ni Suleymaan waxoon. Suleymaan xam ngeen ne ko Yàlla may rëy na, wax li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'dihi. Yàlla may loolu boo xam ne kenn ku mën a amati sama gannaaw, te suñu borom mayoon na. Moo tax ba muy invité Balqiis, muy malikatu Saba, mu war a ñëw. Avant muy ñëw mu ne kan moo mën a andi trône ba muy seetaan ba muy toog, kan moo ko mën a andi? Am ku ne ko bala ngaa jógee fi nga taxaw mën naa ko andi. Am ku ne ko bala ngaa defar xeppe rek ma andi. Fi muy waxee mën a andi seen bi nekk ci kanam. Lu mu ci nekk daf ne haazaa min fadli rabbi liyabluwanii. Lii Yàlla moo ko waaye dafay nattu de, a ashkuru am akfur, ba xam danaa ko sant wala danaa ko xarab. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Yàlla bu defal xéewal nga sant ko, ah, sa bopp nga defal cant. Cant gi moom jëriñu Yàlla la dara, ndax cant ga mooy tax lam la may du ko nangu. Waaye dana dolli sax, la in shakartum la azidannakum. Waaye wa man kafara, mooy ko xarab, jàpp ne li Yàlla la ko jox, fa inna rabbi ganiyyun karim. Yàlla moom ko doylu la, ko tedd la, mënu koo dolli dara, mënu koo wàññi dara. Mbokk yi, ñun ñu xam ne àdduna kër nattu la. Yàlla dana nattoo ci aw yiw, di nattoo ci aw ay. Waaye nit moom fu waxee nattu rek, jàppal ne musiba. Te même am alal, am jàmm nattu la, am wér nattu la, ba xam ne alal bi loo ciy def, jàmm bi loo ciy def, wér bi loo ciy def, xam-xam bi loo ciy def. Borom bi ne wa nabluukum bi sharri wal xayri, wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan. Gis nga, fitna la, wa ilaynaa turja'uun. Lenn lu ci ne am fitna la, am fitna la, ñàkk fitna la. Ndax ki am lu ko sant, sant. Ki ñàkk lu ko sant, muñ. Kenn ku ne ci ñoom mi ngi lay ixtibaar, kenn ku ne épreuve lañ la, épreuve lañ la boo xam ne da ko war a tontu, ndax sant nga xéewal bi la Yàlla defal. Te dañ ne asukru mooy sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min nu'maahu fi ridaahu. Sant mooy jaam bi jëmale li ko Yàlla jox ci mbaaxam ci lu Yàlla gërëm. Asukru sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min nu'maahu fi ridaahu. Li la Yàlla jox lépp nga def ko ci lu Yàlla gërëm. Waaye bu la Yàlla joxee dara nga di ko def lu mu tere, booba sant suñu borom tabaraka wa taala. Waaye li gën a bari ci nit ñi moom, li ñuy tuddee ab dogal, foo ko déggee mooy lu metti. Diw de ak dogal da ko raw, jàppal ne musiba la. Diw am alal, ñu ne diw ak dogal da ko raw, ñu ne lu am, ñu ne am xaalis, déedéet. Kon dañ ko jàpp ne lu metti Yàlla koy tege, lu neex nag nit kee ko am boppam. Ndaye ko ko liggéey, baaxul bàyyi la, njàmbaaram la, dafa far ba dégg ñu tudd ci Yàlla. Ku réussir doo dégg ñu tudd ci Yàlla. Il faut ñu am ko tagga, ah, kii de diw de lii yomb ko. Yaayam kay li mu liggéey fii, baayam kay ni mu mel, moom ni mu jàmbaare. Bu defee musiba ñu ne ah, ñu ne ah, Yàlla loolu de Yàlla ko dogal rek, loolu dogal Yàlla la rek. Njàmbur bu mën a def lu mu rëy rëy, ñu ne lépp dem dóoru ci dara, loolu Yàlla ko dogal. Xam ngeen ne loolu mooy ku rëy rëy rëy. Moo tax borom bi ne woon wa qalilun min ibadiya shakur, wa qalilun min ibadiya shakur. Ñu néew ci sama jaam ñoo may sant. Te Iblis la waxoon loolu. Iblis nee na woon sama liggéey bi ëpp ci nit ñi laa fekk ko sant Yàlla. Wala tajidu aksarahum shakirin. Suñu borom Iblis wax na wa laqad sadaqa alayhim Iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Iblis ne ko sadaqa, Yàlla ne Iblis wax dëgg de, li ne woon ñi rek duñ la sant, li néew ñoo koy sant, wa qalilun min ibadiya shakur. Ndax boo seetee nattu yi, xéewal yi ni mu ëppee, xéewal yi ni mu da ngay toog ay weer, ay at, dara jotul, ñetti fan nga feebar rek ni ko jamono yi yëpp dama tëdd. Waaye jamono yi nga tëdd loolu ndax wax nga ko, ngay liggéey liggéey bay dox, ngay am bénéfice di denc, doo ko wax kenn. Benn bis ñëw nga réer la ne li ma doon lépp réer. Waaw, la nga ko tëdd nga waxoon ko. Gis nga kon sant néew na lool ñu koy def. Ku doon dendale li nga jàmm yi ak xéewal yi ak musiba yi, kon musiba yi sax du ko tudd, ndax moo ko ëpp fuuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéemu naa ci mbiru ku gëm Yàlla. Nee na mbirum yëpp yiw la.
Nee na loolu jullit dong moo ko am. Nee na bu amee mbégte, bu ko musiba dalee, mu muñ, loola nekk yiw ci moom. Bu amee xéewal sant, loola nekk mbégte ci moom. Nee na loolu ab jullit rek moo ko am. Muñ, kuy muñ nag, loola ak payam kenn xamul nu mu toll. Ñii muñ Yàlla du leen peese. Bàyyi dañu ko wax rek: ahlul balaa laysa lahum miizaan, fa laysa yunsaru lahum diiwaan. Ahlul balaa, ñi nga xam Yàlla dana leen dal natt yu metti, nee na ñoom ñoo balance, dañ leen di dóor rek sotti. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Da leen di sotti ba mu fees dell rek, ñoom muñkat yooyu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom naan: fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul wasbir ala maa yaquluun. Moo tax kon muñ moo nekk ci lépp loo xam ne lu Yàlla digle la, ku muñul doo ko mën a def. Lu Yàlla tere, ku muñul doo ko mën a def. Borom bi tabaraka wa taala tagg muñkat yi nga xam ne nee na kan mooy muñkat, mooy allazina izaa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Bu musiba xewee, moo xam alal yàqu la, moo xam bakkan faatu, lu leen mën, moo xam feebar la, ñu ne rek inna lillahi, ñun Yàlla moom. Ndax ki la moom, ki nga gëm ne moo la moom, kon lu ne sañ na ko ci yow. Ndax da ngay jël am xar di rendi, ñu ne wax xar bi ngay rendi, koy topp sam xar rek ngay wax, maa ko moom. Wala comme maa ko moom rek, sañ naa ko rendi. Waaw, yow itam comme gëm nga ne Yàlla la moom, kon kay sañ na laa teg natt, sañ na laa feebar, sañ na laa faat sax. Moo tax ñu ne inna lillahi, ñun Yàlla moom, wa inna ilayhi raaji'uun, te ci moom la ñu dellu. Mu ne ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtadun. Ñooñu Yàlla dana wàcce ci ñoom ay xéewal, wàcce ci ñoom yërmande. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gindi. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ci ñiy gëm ab dogal, di gërëm ab àtteem, di doyloo li mu jox ci ay xéewal, di gëm itam daje gi nar a daje moom ëllëg. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñiy sant ay xéewal, ñi koy tàgg ci xéewal yooyu, ñiy dimbali ko xéewal yooyu ci lépp loo xam ne lu gërëm la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñu tegee am nattu ñu bokk ci ñi muñ, ñi ci ak pay suñu borom tabaraka wa taala, di yaakaar Yàlla mu wuutalal lu gën la mu teg. Wa huwa arhamur rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.